رمى الإله الذي عزيز يعجز سعي ومن أمد رهان من عماد من غد مدد يدي لو وأغنى به كل ولا يا جنات بالمصطفى خير من أبدى ومولاه.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di ziyaara, di ñaanal xalifa général de Mouride Sëriñ Mountakha Bassir, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal xalifa Daaru Xudoos Cheikh Ahmadul Muxtaar, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal bu baax itam Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadil, moom mi nga xam ne tey jii moo woote bis ngir fàttaliku gaa yu baax ya, waaye ngir fàttaliku itam waaye juróom wa Cheikh Mahamadul Fadil fii ci Daaru Islam Danki. Tey jii nekk 13 mars 2022, ñu koy defee fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci Daaru Islam. Sëriñ bi fii lay yendu tey jii, toog fii ci baas bi ngir du ko màggal. Ñoo ngi fii ci màggal gi di ko def ni nga ko daan defee at mu jot ngir fàttaliku, waaye itam teg ko ci sunna ni ko say Sëriñ Tuubaa jàngale woon ci màggal, muy taxsimuhu bi sunnatin yaquduna li jannatin bihi ziyaadul minnati li muxlisin muhassami. Moo tax kon njàngum alquranul xasida ak xasida moom lañ fi fas yéene yendoo ba tàkkusaan, sëriñ bi génn jaadi soññee, waaye itam yeewi mbooloo mi, kenn ku ne dem ci itam yi. Waaye ñu ànd ak yéen itam ci bis bi nin ko waxee rek ci njàngum alquran bi. Ñoo ngi fii ci nga xam ne mooy baas bi mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër sëñ bi, waaye itam di fi jàng xasida, ñii di ko durus, ñii di ko yëkkati, lépp itam ñu koy addiyal ki nga xam ne mooy Seyxuna Ahmadou Bamba ak Cheikh Mahamadul Moustapha ak Sëriñ Fallou. Di ci fàttaliku itam mboolem julli yi nga xam ne ay way dal, waaye di ci ñaan itam suñ borom mi nga xam ne dara taw ko defal ñu ay xéewal, li nga xam ne mooy ay jafe-jafe yi nga xam ne moo dal julli yi, suñ mbokk jullit yëpp ak fu mu mën a nekk itam, suñ borom teggi leen ko ci barke xasida yi ak alxuraan ji ci jàng. Ñoo ngi toog fii ci baas bi fi ñuy jàngee alxuraan ak xasida, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Dieng. Sëriñ Mor Dieng, ñu xam ko bu baax a baax ci pëstéefam depuis bi ñuy waajal màggal, laata màggal di ñëw ak ci bisu màggal gi, ni mu ko baaxoo di defee rek, di taxaw njàngum alxuraan mi ak xasida yi lépp itam pëstéefam da ciy wane bu baax a baax, di ci def loo xam ne lu kawe njort lay doon. Kon danañ ko laaj rek, sëñ Mor, nu ngeen def ak njàngum xasida yi ak alxuraan ci laataa màggal gi ak pendant biir màggal gi? Kon moom lañ bëgg nga leeral ñu ko rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen balu xaq, tey ñaan suñu borom dimbali nu ba nin tàmbalee liggéey bi, suñu borom dimbali nu ba àggalee ko noonu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Njàng mi bu yàgg ba tey ñu ngi koy def, di ko saytu, ak bu ñëwee ba fii it di ci taxaw ki suñu kéemtalaay kàttan, nga xamante ne bii muy alxuraan ji di xasida yi. Noo ngi ci bon xëyee ba léegi. Sëñ bi fii la toogoon, léegi la jóg sax, daa am ay yitte ci biir, waaye day fii la toog ànd koog nun, ñu ba fas yéene koo yendoo ba ngoon. Buñ defee waxtaan yeewi ñëpp. Noo ngi ñaan suñu borom dimbali nu ba nin ko bëggee nu amee ko ni, ndax njàng mi rek moo ci am solo: jàng xasaayit, jàng alquran, jàng xasaayit, yéene yool bi Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Moustapha, ten fas yéene am ci ak dogu rek, ndax mbir mu ne boo ci ñaanee suñu borom bu la dimbalee rek da nga mën a dem. Yàlla na suñu borom boole dimbali, defal nu saadatu daarayni, saxal nu ci nu bëgg sëñ bi te duñ ko génn mukk, ndax képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi, na la leer ne suñu borom moom li nga ci am ci tuyaaba moom alquran ak xasaayid yi mënoo koo xam, ndax Sëñ Tuubaa moom karaamati xattu yeddi la wax. Karaamam dëgg mooy mbindum loxo mi, mbind mi, xalima gi li muy yàbbi mooy karaamam. Léegi nag mbind mi moom lu ko gën a leer amut. Kon képp ku ci sax boole kook alquran, suñu borom dana la dimbali. Ilaa tawaali fii yaquudullahu Asraara laa ilaha illallah. Kon Yàlla na suñu borom boole dimbali ci barke Sëñ Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di laaj bi sëñ Abdou Khoudoss laaj ma ko, muy taxawaayu mag ñi ci Darou Salaam Danki, muy taxawaay boo xam ne xanaa misaal ci rek, waaye taxawaayu mag ñi moom taxawaay bu am solo loon boo xam ne neexuta dundalaan nam doon, ndax seen pasteur dafa kawe woon. Ndax dëkk bi xam nga ne juróom-ñaari penc la woon, te juróom-ñaari penc yëpp benn baat lañ woon. Bu fi ndigal mataan ñëw ba seen mu ko waxee ni ñu koy jëfe ci àndandoo nekk benn ci liggéey sëriñ bi. Nga xam ne seen adduna sëpp jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla la woon ak liggéey ak taalibe ak sëriñ bi. Amuñu woon beneen lu ñu doon def lu loolu. Lépp lu ma jóge ci sëriñ bi ñëw fi moom, juróom-ñaari penc yi ñu daa wax Danki, nga xam ne mooy Darou Salaam Danki, nu ko sëñ bi mataan waxee rek, bu mataan ñëwee noonu ko daa jëlee. Bi sëñ Fallou ñëwee nag 1995 la dajale juróom-ñaari penc yëpp mu nekk benn penc. Maanaam nga xam ne catu dëkk bi mooy jóge gi sëñ Fallou teel a jóge, waaye fu nekkoon ba nëgëni moom dëkk yi gën a mag ci Sénégal lay bokk, ëpp fii gën féeree, ndax ay borom Pastef fi ne woon yoo xam ne su fi dëkkoon ab diir rek dëkk bi dana àgg foo xam ne kenn du xam nu mu toll. Loolu nag ab jàngal lañ ci war a def noonu ñi nga xam ne noonu la mag ñi bàyyi seen Pastef ba ak seen mànkoo ga ak seen àndandoo ba nu feddali ko noonu ñi fi des nu àndaan nekk benn tey diglu sëriñ bi, xam ne dëkk bi dëkk boon Cheikh Moustapha ko sanc, tudde ko Daaru Lislaam, ndax Sénégal li muy rëy rëy daaru gu ne am na, waaye Daaru Lislaam moom gii laa ci xam. Daaru Lislaam genn laa ci xam muy gii te Cheikh Moustapha ko tudde. Kon nag ku fi nekk ku la gis rek xel war naa dem ci lislaam ci fànn yëpp nag, mu yar ak teggi nag, jub ak yiweeg jàppalente ak pas-pas yi ñu gën koo dëgëral, ndax mag ñi pas-pas boo dëgëral lay rawe woon ci seeni morom, moo leen rawe woon doon la leen. Kon daal xam naa ne kat noo bett moom, waaye loolu des na ko wax ci mag ñi. Kon daal ñun ñi nga xam noo fi des daal moom dañoo war a xool suñu gannaaw. Kuñ ne Danki nga dëkk mën nga faa jaar fa nga nekk nga ne fa royukaay, ndax loolu moo taxoon ñu sëñ Moussa Bernu tudd Darou Islam, ñu doon ay royukaay ci fànn yëpp nag, yoo xam ne foo ay nekk daal na xam ne fa mu jógee moom ku fa jógee ku jub rek nga war a doon. Loolu daal ab yóbbal la boo xam ne moom danaa ko sànni. Ñoo ngi sant nag bu baax sëñ Moussa mi fi nekk nag, ndax taxawaayam rafet na lool, ndax sëñ Fallu mi fi nekkoon mi mu wuutu ak woyefam, ñi nga xam ne woyefoon na ko moom mosuma gis kilifa gu ne woyefe, ndax gane na fi ay gone toog ba yaa mu dem koo xam ne gone la kër ka fa gën di gone, mu dem dugg néegam ne ko yow laa gane si, nga xam ne waa kër gépp ci kër kooku lañ koy fekk si. Loolu ak woyof mënu koo weesu. Danaa nga am parasolam bi topp kër yi, ku ne boppam day métti sax mu seeti ko. Kóllëre googee nag la nit ñi jàpp ba amuñu sago ci sëñ Moustapha mi fi ne, ndax sëñ Fallu lebaloon nañ loo xam ne xamuñu fu ñu koy fayee. Kon nag lépp lu ci waay def nga xam ne sëñ Fallu moom lu ci waay def rek moom ngay jéem fay mënoo koo fay, ndax waroon nañu loo xam ne may na boppam ci loo xam ne jomb nañu. Kon nag liñ man mooy jàppale sëñ Moustapha mi fi ne, di ko diglu lépp lu mu wax rek nun ne ci gannaawam, lépp lu mu wax ñu jëm ko fas yéene koo def ni mu ko bëggee. Ndax màggal gi ni mu ko defee ren ji xam nga ne am na coppiku, te gis ngeen ni ñu fii ni mu demee te ren ji daaw ñu demee, te fas na yéene tànk kanam rek lay am, du am yëfi gannaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Bara, kàddu yi am na solo macha Allah. Comme nin ko déggee rek mooy que ne leeral na bu baax a baax mag ñi ni fi nekkoon, waaye leeral na tam ne bu baax a baax ni nga xam ne moom lañ war a jàppee sëñ bi, roy ci li nga xam ne mooy saxaaba yi nañ jàppe woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye roy ci tam mag ñu baax ñi nin ànde woon ak Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ab soññ la bu baax a baax ci ndaw ñi. Kon noo ko déggandoo, kon noo ngi koy sant bu baax a baax sëñ Bara, jërëjëf macha Allah.